أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Pape Dia. Billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh, wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil fala haadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala alwasitati aluzma sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi alghurri almayamin, wa radiya allahu an shaykhina Attijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene continuer histoire yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Mbokk yi, gis neen ci ajjuma ji weesu ne yonent Yàlla Daawud alayhi salaam amoon na ab yonent bu ko jiitu te mu bokk ak moom jamono, mu di Shamwil alayhi salaam. Gis nañu ne jamono bi ñu yónnee Shamwil boobu, yonent Yàlla Daawuda xale bu ndaw la woon, wante am na lu banu Israil sàkk woon ci Shamwil, te moo di tumuranke ak ñàkk gu ñu ñàkkoon itam buur boo xamante ni dana leen yilif, seen lépp aju ci moom. Taxoon ñu jàmbat ko ne ko na nga ñaan borom bi mu tànnal ñu buur ci suñu biir. Keroog yonent Yàlla Daawuda am na kum, yonent Yàlla Shamwil am na kum leen joxoñ. Wante balaa ñoo continuer, ñu seetlu benn seetlu bu ndaw ci banu Israil. Wax nanu ne ñaari famille fa amoon. Benn famille bi ñoom ci la yonent yi di génne, moo di famille Laawi. Laawi nag nekkoon frère ci yonent Yàlla Yuusuf. Laawi, gis ngeen ne moom maam la ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, maam la itam ci yonent Yàlla Haarun alayhi salaam. Kon ci fameem ci la yonent yi daan génne. Wante ci famille Yahuza mi nga xamante ni itam frère la woon ci Yuusuf, ci la buur yi daan génne. Moo tax yonent Yàlla Daawuda moom mu ngi bokk ci famille Yahuza, yonent Yàlla Suleymaan itam mu ngi bokk ci famille Yahuza. Wante ñaari famille yu tedd yooyu, gis nañu ne demoon na ba ndono li nga xamante ni moo nekkoon ci seen loxo, ñi mujjee ñëw dañ ko sànkoon, ndax ba ñu demee ba nga xamante ni mag ñi liggéey nañu lu jur barke bu rëy, xéewal gi ñëw, àdduna wuy si leen, lépp ñëw, ñoom dañu dem ba jël cëru Yàlla ga sànni ko, léegi nag topp cakaay bi. Saxoon na àggoon nanu ci ak kàccoor foo xamante ni daan nañu dem ba daan séeg jigéen ñi ci mbedd mi. Waaw, bëccëg ñépp di gis góor ak jigéen lëngoo, waaw, di sëy ci mbedd mi, ñépp di ci teg seen bët. Loolu ñaari famille yooyu daan nañ ko def, mu di famille Yahuza bi nga xamante ni ci la buur yi daan génne, ak famille Laawi bi nga xamante ni ci la yonent yi daan génne. Loolu nag taxoon Yàlla jéppi leen ba nangu itam nubuwa ga, nangu itam mamlaka ba, mu di nguur ga ak nubuwa ga yépp nangu na ko. Léegi muy génn ci beneen famille.
Loolu tax ba leen Yàlla jéppee, nangu nubuwa ga, nangu itam mamlaka ba. Moo tax keroog ba ñu tànnloo yonent Yàlla Samwil buur, yonent Yàlla Samwil ñaan Yàlla, Yàlla dafa joxoñ benn uude bu nga xamante ni mbaar la yor ca dëkk ba, kenn faalewu ko. Kooku la Yàlla wax ne moo war a nekk buur bi. Kooku nag moom bokkul ci famille Yahuza, bokkul itam ci famille Lawi, mu ngi bokk ci famille Benyamin, te Benyamin moo nekkoon doomu ndeyu Yuusufa ba. Loolu taxoon nag ñoom ñu ne ko: anna yakunu lahu lmulk alayna wa naxnu axaqu bil mulki minhu wa lam yu'ta saatan min al maal. Ñu ne Samwil: Taaluuta mi ñu tànn pour mu nekk suñu buur, naka la mën a nekkee suñu buur te ñun ñu gën koo yey ci nguur? Te waxuma la dara, waaye faqir la boo xamante ni amul dara, naka la mën a nekkee suñu buur? Ah, léegi nag Samwil ne leen: inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, wallahu waasiun alim. Mu leen nag ngëneelu Yàlla la rek bu mu ko jagleel, Yàllaa ko tànn pour mu nekk seen buur, ngeen nangu ko tànn na ko, ngeen lànk ko itam tànn na ko. Moo tax nag moom Taaluuta, gis ngeen ci ajuma ji weesu ne fal nañ ko buur, mu xëy nekk buur, yilif banu Israil gépp, ndax dañu wax ne ak mbaax ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla seetu ci benn famille. Yàlla daal ak mbaaxam mooy seet jaam ba mbaax intéressé mu jàppale ko ca, wante jëlul ak mbaax dëkkale ko ci kër wala mu dëkkale ko ci famille. Sëriñ Hadi Touré radiallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram, daan na wax ne ak mbaax dëkkul fenn. Waaw, ku góorgóorlu rek Yàlla jox la ko. Waaw, dëkkul fenn. Te itam loolu dëgg la, ndax waykat ba dafa wax ne: wala taqul qad dahabat arbaabuha fa kullu man saara ala darbi wasal. Daf ne bul toog di ñàkk fayda di wax ne mag ñu baax ña dem nañu, kenn mënatul a baax. Mu ne bul wax loolu. Mbaax daal ab yoon la, yoon la woo xamante ni buñ la ci xasee teg, soo ko wàccul fa mag ña àggoon danga fa àgg. Mu mel ni kon ñoom banu Israil ñi bokkoon ci famille Laawi ak Yahuza, nga ne li Yàlla tegoon ci seen loxo mu dale ci seeni maam, ñoom demoon nen ba sàggane ko, Yàlla jël ko tegaat ko ci yeneeni loxo. Kon itam ku fi Yàlla jox ak mbaax, jox la ak ngëneel itam, soo ko sàgganee Yàlla dana xëy nangu ko teg ko ci yeneeni loxo. Kon innal fadla bi yadillah, mbaax daal ci loxo Yàlla la nekk. Waaye gis neen mbokk yi ne yonent Yàlla Samwil ànd na ak Taaluuta ak nit ñi, ñu war a wuti nag barab ba nga xamante ni fa leen war a xeexe ji ak Jaaluut. Wante gis nañ ne am na lu leen Samwil waxoon, ndax waxoon na ne leen am na benn dex gu nekk ci yoon wi. Dex googu nag Yàlla moo leen ko nattoo. Kon lu mar mi metti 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 ci yéen, lañ leen may ngeen sañ koo naan ca ndox ma moo di benn as. Waaw, benn as rek boo xamante ni day tolloog benn góox. Waaye nag képp koo xamante ni nag ëppal nga, leneen mën na la caa dab. Ndeke boobu Yàlla itam mu ngi tànn aw gaayam. Waaw, alif lam miim, axasiba annaasu an yaqulu amanna wala yuftanuun. Alquran nee na ndax nit ñi dañu yaakaar ne rek dañuy wax ni gëm nañu Yàlla, te man Yàlla duma leen nattu seet fan la seen ngëm toll. Nattu boobu nag dal na tey waa kër Samwil, di waa kër Taaluuta, di waa kër Daawuda alayhi salaam. Keroog ñoom ba ñu demee ba ca dex ga.
Ñi amuloon pas-pas ñëpp sëgg neen ca dex ga naan ba màndi, ñi am pas-pas ñoom wéy nanu jëfe ndigal. Waaye wax nanu ne ñoom ba ñu ñëwee te itam ñu am njortul rafet ci seen boroom ne Yàlla dana leen jàppale. Ñoom ba ñu ñëwee gis nañu noon yi seen mbooloo bari na lool. Ñoom itam gis nañ ne li wàññeeku ci seen mbooloo bari na lool, ndax ña naan ca ndox ma dafa bari. Loolu taxoon na ñoom ñu ànd ak Yàlla, ànd ak ngëm gu sell. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Badar jàkkaarloo na ak jullit ñi, jullit ñi néew lool, te itam loolu daloon na jullit ñi ci xare Badar, ndax ba ñu demee ba ca front ba war a xeex, lu tolloog ba yonent bi demee la lu tolloog 300 naafeq rocceeku nanu pour décourager jullit ña. Waaw, keroog jullit ña ñi desoon ak yonent bi pour xeex ñu ngi tolloon ci 313. Waaw, 300 nit ak soldaar ak 13 ñoo fa desoon. Moo tax yonent bi waxoon na ci xare Badar, wax jullit yi ne leen: antumul yawm ala adadi asxaabi Taalut. Ne leen tey nag, waaw, yéen a ngi tolloog limu Taalut ba, ndax Taalut yonent Yàlla Daawud jamono moo jiitu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon yonent bi ne leen nag seen lim bi tey mu ngi tolloog limu yonent Yàlla Daawuda ba ca ba Taalut di xeex ak Jaalut. Kon ñu mën cee dégge kon ci waxu yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne limu soldaaru Taaluta yi 313 la, 313 la woon. 313 nag nekk lim bu am solo ci wàllu zikar, ndax mag ñi turu Yàlla yu bari wala dog yu bari daneen ko faral di jëfandikoo ci lim bi di 313. Waaw, cosaan li nag moo di xare Badar, soldaar ñi jullit ñi 313 leen woon. Fii itam ci waa kër Taaluta yi seen lim bi 313 lanu. Moo tax ñoom jullit ñi ba ñu demee ba nga xamante ni jàkkaarloo nanu ak noon yi, te noon yi bari lool, ñoom ñu néew lool, seen yaakaar rëy ca Yàlla, seen pas-pas rëy, taxoon na ñu doon wax ñoom jullit ñi naan: kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Ñoom jullit ñi ñu ngi wax naan bari na lim bu néew ci bët, waaye bari lool, am kàttan lool ci pas-pas, ba tax xalabat ñu not fi'atan kasiratan, lim bu bari lool ci bët te néew lool ci pas-pas ak kàttan. Waaw, ñu not leen nag bi iznillahi, ci mbaaxu Yàlla. Wallahu, Yàlla nag, maa saabirina, dafa ànd ak way muñ ñi. Yàlla dafa ànd ak way muñ ñi. Kon boo muñee rek Yàlla ànd ak yow. Te dañu wax ne as-sabru la yati illa bil faraj. Waaw, olof lépp ko ne ku muñ muuñ. Mu mel ni ñoom jullit ñi ba ñu jàkkaarloog Jaaluuta di kàccoor bu bon boobu, ñaan nanu seen boroom ne ko: rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ne ko: yow suñu boroom, ñu ngi lay ñaan nga sotti ñu muñ, na nga dëgëral suñu tànk ba duñu daw, na ñu dimbali itam ci nit ñu bon ñi nga xamante ni ay yéeféer lañu, seen yéene ak seen bëgg-bëgg nekkul lu dul fay lislaam bi. Yàlla nga ñu dimbali ci ñoom ba ñu gañe leen. Moo tax Jaaluuta daldi yuuxu ca kaw ne Taaluuta: li ma bëgg moo di comme ñun ñaar ñoo di ñooy généraux yi, nanu daje ñun ñaar xeex. Su ma la gañee, jël sa mbooloo yilif ko booleeg sama mbooloo. Soo ma gañee, jël sama mbooloo yilif ko booleeg sa mbooloo. Waaye Taaluuta dafa gestu moom soldaar yi mu àndal, laaj leen ne leen: tey kan Moo am fitu jàkkaarloog Jaaluta mële. Maa ngi leen di yëgal ne képp koo xamante ni walanteeru nga jàkkaarloog Jaaluta, soo ko reyee, danaa la may sama doom ju jigéen. Waaw, delloo la ko njukkal. Waaye la jaaxal nit ñi moo di xale bu ndaw moo génn fëgg dënnam ne moom mën naa jàkkaarloo ak Jaaluta, xeex ak moom. Xale boobu nag moo di yonent Yàlla Daawuda. Amoon na 13 doomi baay, moo doon caat ci baayam, nekkoon itam xale bu ndaw. E la mu gënoon a mëne nag moo di mbaq. Waaw, tubaab yi di ko wax lance-pierre, loolu la gënoon a mëne. Baayam mos na ko ci wax bis ne ko: "Yow de, dafa mel ni sa wërsëg Yàlla daf ko def ci mbaq gi nga yor." Ndeke làmmiñu baay ba itam làmmiñ bu barkeel la, ndax na ko baayam waxee, waaw, noonu la amee. Moo tax nag keroog ba Daawuda génnee taxaw, Jaaluta xeeb na ko lool, ba ne kii daal moom damay ñëw ba ci moom mun na ko rek. Waaw, moom daal du ki ma war a jàkkaar lool. Waaye Daawuda nag taxaw ci kanamam ne ko daal: "Tey doo fi jàkkaarloog keneen ku dul man. Danaa jàkkaarloog yow te danaa la boom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam." Wante wax nañ ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, keroog bi muy ñëw ci yoon wi, romb na benn doj. Doj woowu moo ko wax ne ko: "Man de doj laa, Daawuda, dama bëgg nga jël ma ci kàttanu Borom bi, yóbbaale ma. Soo demee nga dugal ma ci sa mbaq gi. Waaw, Yàlla dana def ci man kàttan gu ma mën a reyee noon bu bon boobu di Jaalut." Wax nañ ne xeer woowu la yonent Yàlla Daawuda jël, dugal ko ci mbaqam gi, wëndeel ko ba mu xiir, sànni ko yonent, sànni ko Jaaluuta. Ba mu ko dalee rek la faatu. Te wax ne na yemu ca, faataane na lu bari ci yéeféer yi. Fara xare ba yem ba Jaaluuta daanoo, ci la ñële yox yoxi, ñemeetuñoo xeex. Ca la nag Jaaluuta gañe xeex bi, Yàlla jaarale ko ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Booba Daawuda mu ngi nekk xale bu ndaw. Loolu nag lu neex a dégg la, ndax ci xare Xunayn gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ba jaaxle te jullit ñu bari daw, ndax ci xare Badar jullit ñi dañu néewoon, yéeféer yi bari. Yàlla dogal jullit ñi gañe ngañe bu fés bu amul benn werante. Waaye ci xare Xunayn yéeféer yi dañoo tuuti, jullit ñi bari lool. Jullit ñi nag yaakaar ne seen bariwaay moo tax ñuy gañe, te itam bariwaay taxul kenn di gañe. Waaw, ngañe fu mu amee rek, ngañaay fu mu amee rek, Yàlla ci dugal loxoom. Pour Yàlla nag won jullit ñi ne leen bariwaay taxul ngeen gañe, néew taxul ñu gañe leen. Yàlla dogal yéeféer yi keroog ca xare Xunayn dañoo duma jullit ñi, dàq leen, ba keroog ñu bari daw nanu, ku dul sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu néew ci saxaaba yi, ñoom ñoo dawul. Keroog yonent bi ba mu jaaxlee, tibb na suuf sànni ko yéeféer yi. Ba mu leen ko sànnee, suuf sa dafa mel ni ay bomb yu ñu sànni, yu ñu leen sànni, ay missile yu ñu leen sànni, ba faat na, boom na ñu bari ca ñoom. Waaw, kon bu yonent bi sànnee suuf mu rey ñu bari, kon Daawuda bu sànnee xeer itam, xeer wa mën naa rey. Waaye xeer reyul, Yàlla ci boppam moom moo rey. Xëy na Yàlla dafa làqatoo loolu. Mu mel ni kon yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, Yàlla dogal na ci dogalam yu rafet ya mu rey kàccoor bu bon boobu di Jaalut. Léegi nag gañe nañu xare bi. Yàlla dogal nag ñu jël Taaluta, daal di jël doomam ju jigéen jooju, daal di koy may nag yonent Yàlla Daawuda mu takk ko. Waaw, moom la Alquran wax ne: fa hazamuhum bi idnillahi wa qatala Daawudu Jaalut wa ataahu Allahu almulka walxikmata wa allamahu mimma yashaa wa lawla dafcu Allahi annaasa bacdahum bi bacd la fasadat al ard walakin Allaha Zu fadlin ala alaalamin. Yàlla nee na ñoom jullit ñi de gañe nañu yéeféer yi, te itam Daawuda rey na Jaaluuta. Nee na man Yàlla nag jox naa yonent Yàlla Daawuda nguur, def ko itam mu di yonent. Nee na ma jàngal ko nag ci sama xam-xam ya la ma ca sopp. Mu ne wante daal su fekkoonte ne duma défendre man Yàlla jël jullit ñi ñu xeex ak kàccoor yi nga xamante ni seen yitte nekkul lu dul nekk ci kaw suuf di yàq, mu nekkoon suuf si dana xëy toj, lépp yàqu. Waaye nag fu yàqkat yi demee ba yaakaar ne domine nañu monde bi, yaakaar ne monde bi mu ngi ci seen loxo, ñoo ko moom, su boobaa danaa yebal ay jullit ñoo xamante ni ci gis-gis dañu yaakaar ne ñu doyadi lañu, waaye bu boobaa danañu jàkkaarloo ak yéeféer yooyu, duma leen ba ñu xam ne duñu dara. Kon yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, Yàlla dogal na nekk na buur, nekk na yonent. Kon nag mel na ni nubuwa ga nga xamante ni rëccoon na ci seen loxo dellu siwaat na ci seen loxo. Nguur ga nga xamante ni rëccoon na ci seen loxo dellu siwaat na ci seen loxo. Lu tax? Ndax yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam moo def effort ba loolu lépp dellu siwaat ci moom. Wante lu jiitu loolu, Yàlla jëppi woon na seen famille ba nangu nubuwa ga, nangu itam mamlaka ba ci seen loxo, ndax ñeme gu ñu ñeme woon daan def lu bon di ko feeñal ci mbedd mi. Kon nit ñi nañu moytandiku di def lu bon di ko feeñal ci mbedd mi, ndax Yàlla nee na xeet wi ñépp mën naa leen a jéggal ba mu des nag ñiy fésal ci mbedd mi, ñàkk kersa. Yàlla nee na ñooñu mënuma leen a jéggal. Waaye nag képp koo xamante ni la ngay def yàgg Yàlla rek la, te boo sañoon kenn du ko xam, te itam boo sañoon sax doo ko def, waaw, kooku moom Yàlla nee na am na mille chance ci ma jéggal ko. Waaye nag ki ma faalewul, faalewul ñi ci mbedd mi, amul kersa ci boppam, amu ko ci nit ñi, Yàlla nee na kooku duma ko jéggal. Mu mel ni kon wa atayna Daawuda zabura, Yàlla bi mu jëlee yonent Yàlla Daawuda def ko mu di yonent, mu def ko itam mu di buur, wàcceel na ko téere bu ñuy wax zabuur. Téere ba nag téere waaraate la. Yàlla itam amoon na ay jagle yu mu defoon ci yonent Yàlla Daawuda, ndax yonent Yàlla Daawuda amoon na ay jagle, ndax waxoon nañ ne ku neex baat la, ku neex baat la. Ndax jële nañ ci Abu Abbas, mu jële ci Bara, mu wax ne moom Bara déggoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu dégg Abu Musa al Ashari muy jàng alquran. Yonent bi daal di wax ne: "Ah, ka anna sawta hada min sawti Ali Daawud." Dafa mel ni Abu Musa al Ashari mii di jàng alquran, neexaayu baatam daf may fàttali neexaayu baatu Daawuda. Maanaam yonent Yàlla Daawuda ku neexoon baat la bu daan jàng zabuur. Wax nañ ne bokkoon na ci jagleem yi ci neexaayu baatam, Yàlla demoon na ba tàggat montagne yi, tàggat picc yi, ba bu yonent Yàlla Daawuda di jàng zabuur wala muy zikar wala muy def ay tasbixaat, bu ko dee jàng dafay neex ba montagne yi dañuy jàng turu Yàlla yu muy jàng di ko ànd ak moom. Waaw, bu fekkee picc ko doon romb di naaw, picc ma day taxaw di déglu neexaayu baat bi di ànd ak moom ni mu koy jànge. Waaw, moom la Alquran wax ne: "Wa laqad aatayna Daawuda minna fadlan, yaa jibaalu awwibi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadid." Mu waxaat ci beneen aaya ne: "Inna saxarna aljibaala maahu yusabbixna bilcashiyi wal ishraaq wa tayra maxshuratan kullun lahu awaab." Yàlla nee na ñun Yàlla de jox nanu Daawuda ngëneel lu jóge ci ñun. Waaw, ñun daal am na nag luñ ko defal nag ci wàllu ngëneel. Daan nañ wax montagne yi sax di leen digal naan leen di leen ànd ak yonent Yàlla Daawuda bu dee jàng zabuur, bu dee zikkar sama tur wu neex wi te rafet itam, di leen ànd ak moom di ko def. Mu ne itam yonent Yàlla Daawuda, ñun tàggat nanu montagne yi Ñuy ànd ak yonent Yàlla Daawuda di ko sab di ma sabbaal ci waxtu gee ak waxtu njolloor. Nee na picc yi itam daan nañu def ay coggal, nekk ay groupe picc yoo xamante ni dañ daan ñëw rek wër yonent Yàlla Daawuda tag, waaw, teg ci kaw garab yi, ñii teg ci suuf, waaw, fekk ko ci jàkk ji muy jullee, jàkk ji fees dell ki picc. Waaw, yonent Yàlla Daawuda buy sabbal boroomam, nga dégg picc yi di sabbal di ànd ak moom ndax baatam bu neex. Waaw, Yàlla nag ne kullun lahu awaab, picc yeeg montagne yeeg yépp dañu rafetlu baatu yonent Yàlla Daawuda, neexaay ba ak na mu koy waxeek na mu jekkee ak na muy duggee ci xol, ba ñoom ñépp dañuy arrêté seeni activité, taxaw di ànd ak yonent Yàlla Daawuda di sabbal. Loolu nag Yàlla wax na ko, nee na amul dara loo xamante ni mu ngi ci asamaan yi wala mu nekk ci suuf yi lu dul ba loolu mu ngi may sabbal. Yéen nag nit ñi, yéen a dul xam nag ne ñu ngi may sabbal, waaye nag loo gis rek mu ngi sabbal sama tur, di ma màggal, di ma dañal ci lépp loo xamante ni yeyoowul ak sama jëmm ji. Ñu ne itam bokkoon na ci jagle yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, bokkoon na ci jagle yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ñu ne ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku farlu la woon itam ci wàllu jaamu Yàllaam. Waaw, moom la Alquran wax ne wazkur abdana Daawuda zil ayd, yaani alquwa fi l ibada. Waaw, Yàlla nee na yow yonent bi, fàttalikul sama ci boo xam ne romb na ci guddi gi te gisuloo benn njabootu yonent Yàlla Daawuda mu nga taxaw di julli ci guddi googu. Waaw, moom Daawuda mu ngi julli te itam am na njabootam yi ku ciy julli. Bu dee itam dëkk ba mu dëkk te yilif ko, bëccëg ga ñëpp duñu àndandoo bañ a woor, fokk rek am ñuy woor, am ñoo xamante ni wooruñu. Kon dundam yépp ba mu jeex noonu la nekkee woon, noonu itam la ay njabootam nekkee woon. Kon yonent Yàlla Daawuda, li Alquran wax ni wazkur abdana Daawuda zil aid, kon Yàlla reconnaître na lu baax loolu nga xamante ni yonent Yàlla Daawuda saxoo woon na ko, njabootam itam saxoo woon ko. Ñu ne bokkoon na ci ay jagleem quwwatul mamlaka, maanaam nguur gu dëgër gu la ko Yàlla joxoon. Waaw, nguur gu dëgër la ko Yàlla joxoon, yorul woon nag nguuru como. Waaw, ndax Yàlla wax na ne wa shadadna mulkahu. Waaw, ñoo ko dëgëralalu nguuram nag ba mu nekk nguur gu dëgër te am puissance. Moo tax ñu ne moo gënoon a dëgër nguur ci buur yi nga xamante ni bokkoon nag ñoom jamono, ndax wax neen ne daan na garde mihraabam, waaw, barab ji muy toog di fa nekk di fa jaamu boroomam, lu tolloog 30,000 malaaka ak ñett, 30,000 soldaar ak ñett daan nanu garde barab boobu nga xamante ni foofu la yonent Yàlla Daawuda daan jaamoo boroomam. Waaw, lu tolloog nag 30,000 soldaar ak ñett. Waaw, ku ñu garde nag, wax dëgg Yàlla, ànd ak itam Yàlla gardel la boppam, ah, wax dëgg Yàlla am nga sécurité. Ñu ne itam moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam ku amoon caractère la. Waaw, te itam puissance am amuloon, waaw, kenn ku ko mën a dékku. Wax nen ni mosuta xare mukk ba ñu gañe ko ci xare, wara mu daw, wara sax mu xaw a yox yoxi tuuti. Noon bu mu masaana jàkkaar lool, gañe na la, gañe na la, duma la itam nduma gu fés. Ñu ne itam amoon na lu ko Yàlla defal itam mu bokk ci ay jagleem moom yonent Yàlla Daawud, moo di Yàlla demoon na ba jàppandalal ko weñ nu ko neex. Waaw, lu ko nu ko neex rek jëfandikoo ko ci weñ. Waaw, lu daan jël weñ fexe ba di ci liggéey lu ko neex, maanaam weñ daal dafa nekkoon lu nooy ci wetam. Waaw, mel ni fil de fer goo xamante ni rek su ko neexee dëngal, su ko neexee damm. Waaw, lu weñ dëgër dëgër, bu ko daaw de téye ci loxoom day mel ni fil de fer bu sew ci loxoom, lu ko neex def ko ci. Kon Yàlla nooyalaloon na ko weñ. Waaye nag lan moo di sababu Yàlla defal ko kàttan googu mu mën di jëfandikoo weñ nu ko neexee? Waaw, fer, yonent Yàlla Daawuda lépp luy xeetu fer di weñ rek, bu ko masaane téye ci loxoom Kattan gi ko Yàlla jox ak xususiye bi mu ci am tax na weñ nga dafay nooy ci moom ba gën a nooy bantu gattax, nu ko neex rek def ko ci. Moo tax nag ñu ne cause bi nag lan la, lan moo waral nag yonent Yàlla Daawuda Yàlla jox ko jagleel bu rëy bii ci weñ? Ñu ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam da daan maskawu léeg-léeg di dugg ci nit ñi ci dëkk bi, di dajeek nit ñi di leen laaj: waaw, lan ngeen xam ci buur bi nga xamante ni moo yilif dëkk bi, ndax ku maandu la wala maanduwul? Waaw, nit ñi di wax ci moom lu baax rek. Waaw, ku mu dajal rek lu baax ngay wax ci moom, ndax dafa nekkoon ku baax wax dëgg Yàlla. Waaye bis Yàlla yebal benn malaaka, yonent Yàlla Daawuda daal di masque wu dugg ci biir nit ñi, dajeek nag benn waay, yaakaar ni nit la, ndeke kooka malaaka la. Mu dajeek moom nag, daal di koy laaj ne ko: loo xam ci buur bi yilif dëkk bi? Mu ne ko: ah, buur bi daal baax na, waaye benn jikko rek ko yàq. Mu ne ko: jikko boobu lan la? Mu ne ko: li muy dunde ak li muy dundalee njabootam du ci ñaq boppam. Waaw, mu ngi koy jële ca baytu maal, maanaam ci alalu jullit ñi la koy jële, ci alalu nit ñi lay dundale boppam, di ci dundal njabootam. Loolu nag rek moo ko yàq, waaye ku baax la moom daal. Bu fexe woon ba la muy dunde di jóge ci ñaqu boppam daal mu gën, waaye daal loolu moo ko yàq. Buur bi daal loolu laa ko contré. Ah, yonent Yàlla Daawuda nag daal di nag ne tey daal fas yéene tuma mukk lekkati loo xamante ni mu ngi jóge ci ñaqu jullit ñi. Lu ma nar a lekk, sama njaboot lekk ko, loolu day nekk sama ñaqu bopp, bu dul sama ñaqu bopp ma suur ko. Yàlla itam kontaan ci nangu boobu nga xamante ne nangu na ko conseiller malaaka moom mu dajeel te yaakaar ne nit la. Loola tax Yàlla wax ne: wa allamnaahu sanaata labusin lakum. Loola tax ñu jàngal ko nag nu ñuy liggéeyee ay mbubu koŋ. Wa alalna lahu alxadiida. Waaw, ñu nooyalal ko weñ nag pour mu mën cee liggéey nag ay mbubu koŋ. Wax nañ ne mbubu koŋ yooyu ay espèce u gilet la yoo xamante ni dañu koy sol ba buñ la dóoree bal wala ñu dóor la jaasi du dugg. Waaye nag bu ko masaane liggéey, lu cher la ko daan jaayee. Daanaka loolu moo nekkoon day nga tara métier bi nga xamante ni ci la mujj amee taraangaam. Buur la woon, waaye mujjoon na daal alalu jullit ñi waxu ci dara, ci ñaqu boppam rek la daan dunde. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne di leen dundee seen ñaqu bopp, ndax yonent Yàlla Daawuda daan na dundee ñaqu boppam. Moom de daawul jël wërsëgam teg ko jullit ñi wala mu teg ko nit ñi. Moom daal wërsëgam mu ngi ko tegoon ci kàttanu boppam ak ñaqam. Moo tax bokk na itam ci teranga ak jagle yi nga xamante ni Yàlla jox na ko ko, moo di Yàlla terale na ko nubuwa, def ko yonent, def ko nag mu nekk xakim. Waaw, mu terale ko itam faslal xitaab, nga xamante ni atte bu mu atte day jaar yoon. Loolu nag Yàlla moo ko ko terale. Waaye nag boroom xam-xam yi wuute neen ci faslal xitaab. Ku mel ni Abdullah Ibnu Abbas moom dafa wax ne faslul xitaab moo di albayaan fil kalaam, maanaam ku éloquent la woon, su masaana wax rek ñëpp déglu waxam, topp ko. Waaw, Abdullah Ibnu Mas'ud moom dafa wax ne Yàlla daf ko mayoon xikma, mayoon ko itam mu am expérience ci wàllu atte. Moo tax kaana la yatataatau fi lqada bayna annaas. Moo tax bu daan atte daawul hésité. Waaw, bu attee rek noonu la, te atte ba day jaar yoon, moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Moo tax jële neen ci Baydawi, mu di boroom xam-xam bu rëy ci wàllu usul, mu wax ne: wa shaddatna mulkahu wa ataynaahu alxikma wa fasla alxitaab. Mu ne ay qawaynaahu bilhayba iz kaanat tuayiduhu cinaayatullah. Qad ruwiya anna rajulan iddaca baqaratan ala axar wa cajaza an albayaan, fa awxa ilayhi an iqtul almuddaca alayhi, fa aclamahu Daawuda bi annahu sayaqtuluhu, fa qaala: ma facalta illa alxaq, wa hadihi cadalatu alsama, li anni qataltu abaahu wa axastu albaqara, fa azumat bi dalika haybatuhu bayna annaas. Ñu ne Baydawi di boroom xam-xam bu mag bi wax na ne Wa shaddadna mulkahu wa ataynaahu alxikma wa fasal xitaab. Mu ne moom lim ci dégge moo di Yàlla moo dëgërale nguuru yonent Yàlla Daawuda ci mu nguur ga nekk nguur gu am caractère. Ñu ne caractère boobu nag lu ko waral? Mu ne ndax Yàlla moom moo ko jàppale, jox ko ay xikam, jox ko xikma, jox ko itam expérience ci wàllu atte, ba lu mu atte rek, atte ba day jaar yoon. Mu ne ndax nettali nanu jële ci wax ne am na benn waay boo xamante ni dañu nangu nagam. Dafa am benn waay bu nangu nagam, waaye nag ba mu demee police kalaame ko, ñëw ci yonent Yàlla Daawuda kalaame ko, ne ko daal waa ji dafa nangu sama nag. Waa ji ne ko nag wi moomu ko, man maa ko moom. Waaye nag ki ñu jël nagam moom la nu tooñ, wante nag amul làmmiñ wu set, amul daal bayaan, éloquencité boo xamante ni mën na cee wax ba wax dëgg Yàlla dëgg gi ci moom bañ ko rëcc. Lu dul ne daal mënul daal lay, waaye daal ki ko tooñ moom mën naa lay. Xam nga léegi tooñkat yi ñoo dàq lay ña ñuy tooñ. Loolu taxoon yonent Yàlla Daawuda, bi àtte bi ñëwee ci moom, Yàlla moo dimbali yonent Yàlla Daawuda, daal di koy wax nag histoire bi dëgg dëgg ni mu demee. Mu ne ko: yow yonent Yàlla Daawuda, waa ji nga xamante ni moom la ñu accusé, te mooy ki nga xamante ni moo jël nagu waa ji, rey ko. Li tax nag ma ne la rey ko moo di waa ji dafa fekk nagu baayu kii taxaw, mu daldi rey baay ba, jël nag wi. Waa ji nag dafa mënta ñëw pour wax la na mu demee, ndax kii daf ko ëpp làmmiñ te gën koo ñeme Yàlla. Moo tax bi yonent Yàlla Daawuda waxee ne nanu rey waa ji, ba gaa yi jël ko pour reyi ko, waa ji ci boppam moo setal yonent Yàlla Daawuda, wax ne: ah, yow yonent Yàlla Daawuda daal, ma faalta illa al xaq, yow daal attewoo te defuloo itam lu dul dëgg, dëgg rek nga def, ndax man mii kat dañ maa war a rey. Li atte bi nga atte nag, xam naa ne du sa xam-xamu bopp, lii daal ci Yàlla rek la mën a jóge. Mu ne ko ndax man maa fekk bàyyi waa ji ma rey ko ba pare nangu nag wi ci moom. Waa ji nag ëppoon naa ko làmmiñ ba naroon a nangu dëggam. Loolu nag taxoon na nit ñépp ragal ko ci wàllu àtte, ba lu mu àtte rek kenn daawu ci teg baat, ndax amoon na jeneen doole joo xamante ni mu ngi koy jàppale ci suuf. Ñu ne wante moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam ku baaxoon la, wante am na itam nattu boo xamante ni Yàlla tegoon na ko ko, mu nekk nattu bu tiis ci moom, xawoon na sax yàq àddunaam. Moo tax ixtalafa al ulamaau fi sababi imtixaani Allahi taala nabiyahu Daawuda alayhi salaam bima imtaxanahu Allahu min alxatia, fa qaala qawmun kaana sababu zalika annahu tamanna yawman min al ayaam ala rabbihi taala manzilata abaihi Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa wa Yaqub. Ñu ne boroom xam-xam yi wuute nañu ci cause bi tax Yàlla nattu yonent Yàlla Daawuda nattu bu rëy bii. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci, wante daal ñi ëpp wax nañu ne cause bi moo di yonent Yàlla Daawuda dafa toog bis di jàng, ndax dañu wax ne dafa séddale woon ay bisam, def ko ñetti cër. Bis bi daf koy atte jaam yi, beneen bis bi ci des daf koy wéetoo ak ki soxnaam ak njabootam, beneen bis bi ci des daf koy wéet ak boroomam di ko jaamu ak di jàng itam Tawreet ak Zabuur. Waaye bis toog na di jàng Tawreet, gis ci itam ay martaba ak i taraanga yoo xamante ni Ibrahima am na ko te maamam la, Ismaila am na ko te maamam la, Isxaqa am na ko te maamam la, Yaquba am na ko te maamam la. Loolu nag taxoon mu ne: yow sama boroom, aral xayra qad dahaba bihi abaai alladina kaanu qabli. Mu ne ko daal gis naa ne yiw akuk mbaax sama baay yi ma jiitu daal yóbbu neen ko ba mel, dafa mel ni daal ku ko bëggaat doo ko mën a am, ndax Seen martaba yi nga tudd ci Tawreet, ragal naa ne mel ni ñoom daal yombul. Mu ngi mel ni tey ñu bari yaakaar nañ ne kenn mënatu la mel ni Alaaji Malik, ñu bari yaakaar na ne itam kenn mënatu la mel ni itam mag ñu baax ñi fi jiitu woon. Ah kay, ku góorgóorlu rek mel ni ñoom. Moo tax nag Yàlla ne ko ku góorgóorlu rek mel ni ñoom, waaye nag maa ngi lay yëgal ni ñoom ay jaam lanu yoo xamante ni dama leen a nattu, ñu muñ nattu ba ma xam ne nag ñu dëgër leen ci wàllu pas-pas, ma soog leen a takkal garaat yi. Waaye nag bul yaakaar ne dañu tëb tëb rek am ko. Waaw, la waaja wax ne fa ma jaar ku fa jaar taq ban, ñoom itam fa ñu jaar ku fa jaar taq ban. Kon nag soo góorgóorloo da nga mel ni ñoom. Waaye nag man képp koo xamante ni signé nga contrat pour ànd ak man, am naa nag ay xeetu nattu yoo xamante ni danaa la ko nattu. E su fekkente ni dëgër nga, moo jëflanteeg yow, su dëgërul nag ma teg la ni tege. Su ko defee nag, su fekkente ne nag wóolu nga sa bopp, baax na, maa ngi ay nattu. Mu ne ko ndax nattu woon na yonent Yàlla Ibrahima ci safara. Waaw, mu xëy rek fekk ay baayam gëm xërëm di ko jaamu, mu ne leen xërëm yi ngeen gëm di ko jaamu duñu dara, bàyyi leen leen te jaamu Yàlla mi nga xamante ni kenn rek la. Mbokkam yi mere ko, baayam dagg ko, ñoom ñépp ñu takkatoo jàpp ko, yeew ko bam ne ngodd, taxan taxan mu rëy, taal taal bu rëy, jël ko tiimale ko ci taal bi pour sànni ko. Te lu jiitu ñu koy sànni wax neen ko ne ko weddil sa borom, mu lank dëgër ci pas-pas ba. Maa ko nattoo noonu pour seet waaw fan la toll ci man. Keroog ba mu dëgëree ba ñu sànni ko ca safara wa, maa wax safara wa ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yow safara wi, lakk gi ma la joxoon léegi dindi naa ko, def naa nag ak sedd, sedd goo xamante ni sedd gu ànd ak jàmm la, seddal guy ànd ak jàmm ci sama jàmm boobu di Ibrahim, gën a la nugg te gën a la neex néeg ba muy noppaloo. Mu ne kon ba ma ko nattoo ba xam ne man rek la gëm, man rek la bëgg, nee na man nattuwaat ko itam ci doomam ne ko reyal sa doom jooju ñuy wax Ismaayil, ak li doom di neex neex ci xol, mu tëral ko pour rendi ko. Ba ma demee ba xam ne nag kii maa ko gënal ñépp, ci laa ko soog a nag tappal garaat. Mu ne ko nattu woon naa itam Ismaayila, ndax xale la tollu ci àddunaam, waroon a foy, waroon a yittewoo lu nekk, ndax waroon nay dem ci boîte yi, wala muy ànd ak xale yu jigéen yi di dem ci plage yi, wala muy tux cigarette, wala muy def lu ko neex. Waaye yooyu yëpp daf ko dummóoyu. Waaw, ba bis ma wax may seet pas-pasam ndax dëgër na wala dëgërul, ma ne ko, ma wax baayam ne ko sa doom jooj ñuy wax Ismaila, rey ko. Keroog ba mu ko naree rey tàggu na ko, waaye Ismaila dafa nangu ngir pas-pas bu mu am ci man ak itam bëgg bu ma bëgg ba ma gënal ko boppam. Loola tax moom Ismail itam ma tappal ko garaat. Kon nattu woon naa itam yonent Yàlla Yaqub, teg ko itam tiis wu rëy, ndax maa ko jox doom ju ñuy wax Yuusuf. Waaw, mu rafet lool, ma jël cofeel dugal ko ci xolam, mu bëgg lool Yuusuf ba mu gënal ko boppam. Ma xëy xëy rek nangu Yuusufa ci loxoom, waaw, sànni ko ci àll boo xamante ni moom xamul fan la nekk. Nee na njàqare loolu taxoon na dem na ba silmaxa, ndax cofeel bu mu amoon ci Yuusufa ak tiit goo xamante ni tiitoon na ko, ndax ne yaakaar na ne dootul gisati Yuusufa ba mukk. Mu ne nag natt boobu ma natt woon Yaquba mu muñ ko, ndax keroog ba doomam ya ñëwee ne ko daal bàyyi Yuusufa till ga lekk na ko, daf ne daal fa sabrun jamil. Waaw, man daal fas yéene na muñ muñ gu rafet, te itam maa ngi leen di yëgal ne Yàlla mu ngi ànd ak way muñ, kon muñ naa ànd ak Yàlla. Mu ne ko kon yonent Yàlla Yaquba li tax ma takkal ko garaat mooy dafa muñoon. Mu ne ko wante nag yow yonent Yàlla Daawud, man tegaguma la dara loo war a muñ, moo tax amaguloo benn garaat. Kon nag boo bëggee am garaat nag, da ngay nangu ma teg la nattu. Foofu nag la yonent Yàlla Daawuda daa di nangoo nag ne Yàlla kon mën nga maa teg nattu, wante nag comme Yàlla moo di xakimun alim, moom xam na ni nattoom di ñëwee, xëy na moom nam ko foogee woon sax ameewul noonu.
Moo tax nag ñu ne nattu ba am na boroom xam-xam yu ci wax, ku mel ni Saïd ibnu Jubayr daf ne innama kaanat fitnatu Daawuda bin nadar. Waaw, ndax dañ ne yonent Yàlla Daawud dafa gisoon jabaru jàmbur, waaw, daal di koy xool xoolu kii daal su ma sañoon takk ko, waaw, topp ko rek di ko xool, bañ a teggi bëtam, di ko xool rek, di ko xool, di xoolaat, di setantal rek. Yàlla jéppi ko ci loolu. Loola tax mu indil ko nattu. Tax boo gisee nag loolu nekk nattu, nekk ñaawteef itam ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa tattabici nadrata nadara fa inna laka al ula wa alayka al uxra, mu ne wa alayka al axira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daje bi ngay dajeek jigéen ji ci mbedd mi, sa bët tege ci moom pour la première fois, nee na nag loolu ndogalu Yàlla la, Yàlla du la ko jàppee. Waaye nag soo xasee teggi sa bët, boo tegaatee rek, bàkkaar bi nag daal di ñëw. Waaye nag soo demee ci salafu saalix, ñoom dañ ne fitna bi nga xamante ni Yàlla teg na ko yonent Yàlla Daawud mooy dafa noboon jabaru benn généralam, daal di koy yebal nag pour mu dem ca xare ba. Ba mu demee nag ca xare, Yàlla dogal itam mu gaañu ca xare ba. Ba mu gaañoo ca xare ba nag, yonent Yàlla Daawuda mettit luwul gaañu ga, ndax dafa mel ni loolu la bëggoon. Loolu nag taxoon na Yàlla mere ko, yedd ko nag yedd bu metti, yebal itam ay malaaka. Malaaka yi ñëw nag jëflante moom jëflante boo xamante ni taxoon na yonent Yàlla Daawuda bëggatul dara ci àddunaam, ndax itam jàpp ne rek def na lu rëy loo xamante ni tey yàqule na ci. Wante comme waxtu wi dafa gàtt te tabarakallahu histoire bi am solo, ñuy ñaan rek incha allahu ajuma bii di ñëw ñu fas yéene àggale nattu bi nga xamante ni Yàlla teg na ko.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.